Ay dëkk de, bon, dëkk ku am lu la naqari ci entreprise wala dara. Mais nit ñi duñ dem di yable ay Samba Sura bare ñuy dem di dóor wala di nangam ak nangam. Nañ dem ci yoon. Yow kay loolu kay bu mbaam duufee neexi tan da ngaa yor lu wér. Comme ni ko Alassane Samba Diop waxee. Que di nangam Yaa indi preuve.
ki koy def yaa indi preuve.
Léegi kay loolu jeex na. Warante xuuxaan kay bu ñu yeggee fa ñu yegg xam nañu ñu kenn ku nekk wax li ngay wax teg ci. Mais boobu daal li Sonko wax rek, diversion rejetée. Joxal joxal hélas.
Kan moo def diversion?
Ma ne.
Mamadou mooy def diversion, kan mooy def diversion?
Ma ne Joxal hélas.
Pare nga ci.
Ah, Sonko nee na diversion rejetée.
Rejeté, kenn du ci wax. Alors mu ngi noonu, Imam Khalifa, ba tey je pense que ni yaa ngi suivre actualité bi ni ki semaine bi, plainte bi, ban jàngat nga ci am?
Ak waaw, xam nga moom li ci am moom mooy ñu ngi ci réewum yoon. Ndax man maîtrise kii ma ko sax, suivre ma ko. Mais ni nga ko waxee nii leer na naññi. Mais ñu ngi ci réewum yoon, réew moo xamante ne tey ku ñu tooñ te yaakaar naa boo demee ci yoon dootuñu ci seet ku naan bon jàppale leen ma ci diw, dimbale leen ma kuddu, tegal leen ma loxo bi ci kii, waaw, conce yeeg yooyu.
ak tegal leen ma loxo bi ci
Mais lu wétt woon moom, nañu jàpp ne képp koo xamante ni jàdd nga ci yoon, danañ la xëccaat teg la ci yoon. Sanction lay ñëw nag, préparé ko ci sa bopp. I rajo la am xaw ma.
I média, waaw, muy i rajo, ITV, c'est un groupe.
Ah waaw, léegi dafa am lu ma ciy jànge rek. Groupe la boo xamante ni, ah man de ni ma gisee woon ñu doon opposé métti woon na trop jëme ci attaqué ay Diomaye, attaqué ay Ousmane Sonko, nee naa Ousmane Sonko sax. La ma ci jàpp nag mooy tooñ moom du gàllaaj. Comme que nag tooñ du gàllaaj moom. Yàllaay wone boppam rek.
Donc Kon loolu moo tax ñu bari jàpp ni yëf yi dafa am ab Combat boo xamante ni dañ koy mëne jëmale ci nguur gi.
lu nekk ci suuf.
Naam, man de mes informations, je suis la première personne bu toog ci plateau wax ni Ablaye Sylla dugal na xaalis biir E-Media ba ñu indil ma ab sommation interpellative, yëfi ñàkk fayda yooyu. Ba wax ca la ci am. Te le patron d'Ecotra avait demandé benn conseil d'administration.
Kii Ablaye Sylla li ñu koy tudd dafa bari.
remonté na at lu ni mel.
Lu ñu koy tudd dafa bari, xaw ma nekk na wala nekkul, waaye moom yaakaar naa moom lañu daan wax l'homme de Diamniadio, xaw ma. Su ma juumul. Wala du moom?
Non, keneen ki la, Marcel Diagne ngay wax.
Marcel la.
Déedéet, bokkut ak Marcel. Bokkut ak Marcel Diagne. Xam naa Ablaye Sylla, xam naa Marcel. Marcel ñëw na sama kër. Ñëw na sama kër deux fois. Li may wax daal mooy ni.
Léegi lan moo tax ñu bëgg a jël dossier bi politiser ko, bëgg ko def yëfi politique te affaire privée la?
Fi mu ne nii nag dama laa bëgg a waxal ne la dossier bu jóg ñaaray am. Dossier bu fi jóg bu lu mu gàtt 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 danañ ko féetale fenn. Koo laal fi mu ne nii ñu ne bon dafa àndoon ak Macky Sall démb moo tax ñu koy xeex. Wala nga laal ko ñu ne dafa ànd ak Jomaay parce que ñoo amee nguur gi. Loolu moom mënu fee ñàkk, mais li wéttu woon moom dossier boobu ñoomu neen la, bu ñu demee ci yoon, yoon dana leen woon li nga xamante ni moo ciy dëgg ak li ci dul dëgg.
Am na solo, merci beaucoup Imam, mu nekk lu am solo. Alors Pape Diop, le grand journaliste nga xam ne moom dafa bokk ci wàll yi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, muy sunu kër yi nga xam ne moo nekk ci wàllu média. Ñu gis ni crise bi bari na trop jamono ji, ab plainte boo xamante ni Ablaye Sylla amal na ko jëmale ko ci groupe E-Média pour li nga xam ne moom moo di abus de biens sociaux présumés. Mu jàpp ni koppar yi ñu jëloon dugal ko ngir amal liggéey ba ca biir E-Média, dañu ko daal di détourné dugal ko fenn di ko utiliser seen ay propres moyens. Du samay wax, ay accusation Ablaye Sylla la. Ba tey tamit dañ leen di jox li nga xam ne moo di présomption d'innocence, ndax mbir ma mu nga ca justice. Ban jàngat nga ci am en tant que journaliste?
Waaw, loolu day en tant que journaliste moom mbir yi mi ngi ci loxo yoon. Te ñoom i neen la. Dañu bàyyi yoon def liggéeyam rek. Waaw.
Alors en tant que chroniqueur, ban jàngat nga ci am?
Loolu rek laa ci am.
Loolu rek nga ci am, bëggoo cee wax parce que ñoom ñi dañ jàpp di gars yi benn koy yéen waa kër gu fële, parce que li ma gën a
bàyyi tooñ, nee na bëggu cee wax, doo ko bàyyi.
Zeyna de balaa muy toog dana ko dana wax.
Ci wax parce que Pape mi da cee xam lu bari, gii nii da cee xam lu bari. Pape di nga ci wax parce que lu tax affaire bi toll fii, ñu bari dañ jàpp ni combat la sur combat nag, ndax ñu bari dañ jàpp ni génn ga ñi moom groupe booba ci kër ga nga nekk nii, génn ba dafa xawoon brusque loolu, ab defante sax amoon diggante ñaari kër yi, ba fu mu toll nii ña fóote ci boor bee moom ñu ngi naan ñaw.
Waaw, man xaw ma ci dara, yàlla xam na dara laa ci xaw.
Ah, baax Pape daal moom waa baax na.
maa la bëgg.
Après dina jox imam. Alors ban jàngat ngay am ci li nga xam ne moo di plainte bi am jëmale ko ci li nga xam ne moom moo di Ablaye Sylla, jëme ko ci groupe E-Media, ba pare réaction bi nga xam ne Mamadou Ibra Kane def na ko, jàpp ni daal dafa am ab nouveau maître bu nekk ci ginnaaw Ablaye Sylla ngir xeex ak ñoom?
Bon, man nag lu aju ci média yi dama am mbetteel.
Parce que dama foogoon ne coowal impôt yi mooy continuer. Parce que man bu ma déggee ñu wax sax, damay foog ne bàyyil nañ ñu impôt yeeg nii lañ koy fay ak mooy coow li, mais ndeke ñoom am na yeneen problème yu ñu am yu dul impôt.
Impôt yi.
Imam, problème yu génnagul de.
Waaw.
Commencé gul de problème.
Man déggatuma ñu wax, li may dégg problème mu dossier Maïmouna Ndour.
Waaw.
Du dañ koo daan fan yi moom tamit.
Waaw, moom fu mu toll nii mën na perdre li nga xam ne moom moo di direction bi daal.
Waaw, xam nga kooku moom defe naa bokkul ak affaire impôt yi.
Déedéet.
Ñii tamit seen coow lii nii bokkul ak waaw, ñoom presse bi moom dëgg dëgg xam naa ne ndeke ñoom seen problème impôt yi ci gën a tuuti.
yeneen coow
Li ëpp solo rek mooy ñun ñëpp suñu xel day gën a dal.
Waaw.
Parce que dëkk moom bu amee yoon, maandu te di fa dox rek. Boo demee ci yoon, bu ñu la daanee it sa xel day dal. Boo gisee problème yi am yëpp mooy nguur gi fi nekkoon dafa jeng. Daanul àtte dëgg, daanul àtte yoon.
Moo tax nit ñi sawaru woon.
Tey léegi nit ñi tey xam nañ ne ku dem ci yoon, yoon jox la dëgg. Parce que lii amoon na fi jamono Macky Sall, xam nañ ko, mais boo demee ci yoon du mujj fenn.
Wallaay.
Parce que journalistes yi nekk foofu noonu ñu ci bëri ak ñi moom këru kii yooyu dañu jege nguur. Soit ñu jege ko ci lu fës wala ci lu nëbb. Mais ñu ngi liggéey nguur ci suuf. Bon, Yàlla nag buur bu baax la, parce que man dëgg-dëgg dama am benn bés may dem 2STV, dégg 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 ci oto bi mu dugg.
Waaw.
Ma dégg Boubacar Diallo ak journaliste boobu sant Fall.
Ibou Fall.
Ibou Fall moom.
Mais mosuma gis maanaam wax ji ñuy wax dafa mel ni ay ràbb lañ may jam. Ma ne mais man Boubacar mi bett na ma de.
Non,
parce que non, man Boubacar ci boppam, parce que man xaw ma ko woon ci yooyu. Mais day maanaam daal comme kuy centré waa ji di dóor rek.
Ci Yàlla.
Da koy ñàddal.
Waaw, da koy ñàddal rek, waa ji di ren di Fall.
Moo tax keroog ñu bari ne nañ j'espère que Ibou Fall bu xëyee suba ak jàmm dina wax ci lii.
Mais boole ci nag ak reeju sewa. Dégg nga, man boo koy déglu yow da nga naan mais àddina tukki na, xoolal ma injustice bu métti bu mel nii lii ñu teg waa ji, mais Fall moo soxor. Man ne mais lii moom du journalisme moom. C'est-à-dire mooy kii rendi leen ko rek benn yoon, rey leen ko. Yelloon na lu bon lépp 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 mën na nekk. État dafa bëri doole, état ku koy xeex moom, état ku ko xamul. Mais état dafa war a dóor, il faut dóor mu dóor dóor yu métti. Dégg nga, am na yoo xam ne état dafa war a jël responsabilité am. Di rokkas rek bu kees Boubacar di centre rek. Man ne non, lii nag
maanaam bal bi dañ ko koy sànni sànni.
Xoolal, gis nga Boubacar fa laa ko meree, man teg ko de côté. Boobu ba léegi nag Fall moomu, parce que man Boubacar xaw ma ko woon ci analyse ak yooyu. Man affaire musique ak yooyu laa ko daan dégg ak yooyu noonu ak ay publicité. Ma xëy dégg ko mu def ay analyse, ma ne waa cey Sonko.
Non, nit ñi ñoo dem ba réew mi doxinu réew mi ñor leen ba.
Waaw.
Ñu fàtte làmb ji, fàtte musique bi, fàtte lépp.
Waaw.
Léegi nag askan wi fàtte lu concentré wu. Yow géewal gi bi ñu koy defar.
Ci politique bi.
Liñ njëkkoon a xalaat mooy samedi. Affaire yi du yéege noonu quoi. Man noonu laa waxee jibi, ma ne ko nit ñi seetaanatuñ làmb mu neex. Sadio Mané droubleetul mu saf leen. Youssou Ndour woyeetul mu neex leen, Wally woyeetul mu saf leen.
Waaw, te samedi moom
ci politique bi la ñu taxaw. Jour bi ñu ko njëkkee def, yaa ngi koy fàttaliku. Open presse Ama Baldé Modou Lô la woon.
Oui, c'est vrai.
Te nit ñi dañ ko seetaan comme noonu. Léegi nag ñoom it nag ñu dem ba mu yàgg xool fañ nekkoon. Daal ne ñoom it nañ wàcc ci kii bi.
Géew bi.
Géew bi, politique bi.
C'est de bonne guerre.
Waaw, léegi aussi xam nga yooyu yëpp ci yëg-yëgu nit la woon. Man mu amoon métit ci man. Parce que xamoon naa ne loolu ñuy def du journalisme. Du jàngat, du dara. Ay coxor ak yéene bu bon bu ñu amoon ci ku tedd ki Seydina Ousmane, loolu lañ doon wax quoi. Léegi nag daanaka régime yi nga xam ne ay dictateur lañu, wala régime yu bon yi yëpp, bu ñuy daanu ñoo dañuy am presse yoo xam ne dañuy ànd ak ñoom daanu. Dañuy fay. Dégg nga, ñun fekk ñu ngi fàttaliku am na journal yu fi nekkoon jamono Abdou Diouf. Abdou Diouf dafa daanu rek, ci ëllëg sa gisatoo leen. Ablaye Wade bi mu daanoo noonu la mel, ay Le Messager, ay journal, ay Le Midi ak yooyu ak yooyu noonu yëpp. Régime yu bon yëpp bu ñuy daanu, parce que régime kii journal yooyu ñoom ñoo ko fi teg, ñoo ko fi créé. Léegi bu ñuy daanu rek day jeex. Fi mu ne amul benn werante ne am na këru liggéeyu, këru taskatu xibaar yoo xam ne ak ay site internet day tëj, day fay, parce que li leen doon dundal nekkatu fa. Léegi nag moom lay wax toujours ne xale yi, xale lu journaliste yi, ñoom ñoo war a jël seen responsabilité, ubbi ay kër yoo xam ne tasukaay xibaar yu dëppook jamono, yu am éthique, am déontologie. Xam nga loo boo fi créé loo xam ne teguwul ci dëgg, lu mu yànj yànj day màbb, day màbb. Donc fi ñu toll nii loolu maa ngi dégg am na site internet yoo xam ne Yenn sociétés yi ñoo leen daan jox xaalis. Ay LONASE, waaw, ay journalistes yoo xam ne dañ leen daan jox xaalis di leen fay. Waaw, ay millions.
Ay millions.
Waaw, léegi ñoo ñëpp, waaw, ñoo ñëpp dañuy fay.
Mais LONASE.
Waaw, mu ngi noonu, ñoo ñëpp dañuy fay. Parce que tabax la woon boo xam ne amutoon fondement. Kon dañuy daanu. Donc man, ñu daanu daal, kiiwuma, yërëmuma leen daal. Yërëmuma
En tout cas man de personnellement, comme ay confrères lañ te ñoo bokk milieu bu ñu nekk, su ma sañoon nag wax dëgg, idem que Maïmouna Ndour Faye ak E-Media ñu continuer di wëyal seen liggéey, ndax ay nit ñoo fa nekk di liggéey. Surtout parce que man toujours damay xalaat les reporters, les journalistes, les présentateurs de télé. Souvent nga xam ne salaire yi sax du demee noonu, te da ngay gis un patron de presse di vivre dans un luxe extraordinaire alors que doo matale sax yow say salaire employé. Ça, c'est catastrophique. Moo tax souvent yii su amee, sama xel ci ñoom lay gën a dem ba cri de cœur laa ci waxee. Ñu ñaan aussi Yàlla sàmm leen bu baax a baax. Bu fekkee lu war a yëkkatiwaat bërëb ba la, mu yëkkati ko waat, ñi fa nekk muy ay employé fa nekk ñu mën a liggéey, idem que 7TV ak yi ni mel. Beneen bi nga xam ne moom mooy le tweet de Mamadou Ibra Kane, pour man c'est malhonnête de lépp lu ñëw rek ñu pousse ko nguur gu bees bi, ndax nag buñ ne le nouveau régime, les nouveaux maîtres, kon amoon na maître yu fi nekkoon. Man c'est ça ma question. Quand imam ñu ma toog ñu ne ma leen maay nouveau maître bi, ça veut dire kon Jibi maître la woon. Kon Jibi maître la, ba mu fi toog lan la doon def?
Ak naan ko dongob Dongob kan nga woon yow?
C'est des questions. Waaw, ndongob kan nga woon. Quand un maître nag, maître moom ñun français lañ dégg. Maître soo ko waxee rek am nga ndongo en Pape.
Absolument.
Quand il y a un maître, mu ngi dressé.
Am na élève quoi.
Am na élève.
Et puis ku toll ci dayoo Mamadou Ibra Kane, li mu def ci wàllu tas xibaar, li mu def ci média ak âge bi mu am.